Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Alioune Gueye de jàmm gën kii Tivaouane Diacksao, kontaan trop ci acte bi ngeen def nii tey, ànd ak le grand champion Siteu nga xam ne waa dëkk bi la, waa jàmm gën la. Mu xalaat def lii tey, ànd ak ay partenaires am, ñëw fii ci école bi. Mu nekk geste bu mag a mag a mag a mag. Ku nekk xam nga ni banlieue bi ak zone yi ni mu mel, bu école tijjee, parents yëpp seen fit yi dañuy dem ci inscription yeeg ci jënd fourniture. Comme bu àndee ay partenaires am ñëw fii ci école jàmm gën pour jàppale xale yi, ñi nga xam ne ay rakkam lañ, ay jarbaatam lañ, ñi nga xam dañ koy bëggee, mu jàppale parents yooyu. Loolu c'est un geste boo xam ne dañ koy saluer bu baax a baax, à sa juste valeur. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Donc ci turu équipe pédagogique de l'école, ci turu parents d'élèves yi, turu élèves yëpp, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla nekk ci kanamam yëpp, Yàlla may ko ndam. Champion bi muy ut, roi des arènes au soir du 24 novembre, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Mu nekk lu ko jik carrière am, lu ci des yëpp, Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax, ndax ku jàppale jàmm gën la. Man dëkkuma jàmm gën, liggéey moom fi andi, mais depuis ma fi ñëwee, li mu fiy def yëpp maa ngi koy dégg. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li mu def yëpp, c'est pour les parents, jàpp parents yi, jàppale ay rakkam, ay jarbaatam. Waaw, ñu ngi koy si sant, di sant ñi mu àndal aussi, le promoteur et les partenaires di Sengo, di sant bu baax. Wax ji moom mënu ko di parce que dañu bett ni, mais
Jërëjëf.
Alioune Gueye de jàmm gën kii Tivaouane Diacksao, kontaan trop ci acte bi ngeen def nii tey, ànd ak le grand champion Siteu nga xam ne waa dëkk bi la, waa jàmm gën la. Mu xalaat def lii tey, ànd ak ay partenaires am, ñëw fii ci école bi. Mu nekk geste bu mag a mag a mag a mag. Ku nekk xam nga ni banlieue bi ak zone yi ni mu mel, bu école tijjee, parents yëpp seen fit yi dañuy dem ci inscription yeeg ci jënd fourniture. Comme bu àndee ay partenaires am ñëw fii ci école jàmm gën pour jàppale xale yi, ñi nga xam ne ay rakkam lañ, ay jarbaatam lañ, ñi nga xam dañ koy bëggee, mu jàppale parents yooyu. Loolu c'est un geste boo xam ne dañ koy saluer bu baax a baax, à sa juste valeur. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Donc ci turu équipe pédagogique de l'école, ci turu parents d'élèves yi, turu élèves yëpp, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla nekk ci kanamam yëpp, Yàlla may ko ndam. Champion bi muy ut, roi des arènes au soir du 24 novembre, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Mu nekk lu ko jik carrière am, lu ci des yëpp, Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax, ndax ku jàppale jàmm gën la. Man dëkkuma jàmm gën, liggéey moom fi andi, mais depuis ma fi ñëwee, li mu fiy def yëpp maa ngi koy dégg. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li mu def yëpp, c'est pour les parents, jàpp parents yi, jàppale ay rakkam, ay jarbaatam. Waaw, ñu ngi koy si sant, di sant ñi mu àndal aussi, le promoteur et les partenaires di Sengo, di sant bu baax. Wax ji moom mënu ko di parce que dañu bett ni, mais
Jërëjëf.
Xat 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 xat, Siteu recevoir na ma, parce que bi ma ñëwee taxaw ci buntu këram, te ñëpp xam nañ ni mbër buy préparé combat, pour nga gis ko du yomb. Bi mu taxawee ci balcon bi, dane bàyyi leen kii mu dugg, kii suma kilifa la. Yal na la Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla dooleel.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, nañu dugg si Siteu juste ko yàgg nga fee ñëw tey di leen defal lu mel nii tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, li may njëkkee mooy jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Waaw, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu élèves yi, di nuyu ñi nga xamante ne mooy suñu parents yi nga xam ne ñoo seen parents waroon fi nekk te nekkuñu fi. Waaw, di wax ne ñoo ngi sant suñu promoteur bi ñu àndal muy Mansour. Waaw, di kontaan trop ci geste social bi muy def. Parce que doomu aadama moom, santé bu weesoo santé, sociale la. Social moom, xam nga, expliqué li des liggéey la. Liggéey la boo xamante ne tey mooy si lii ñu jëm muy le 24, waaw, novembre bi ñu jëm. Combat bi nga xam ne ci la Mansour tëgg, muy combat Modou Lo ak Siteu. Lu mu ci bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, amiin.
Waaw, lu muy séntu si ñun tamit, Yàlla na ko suñu borom defal. Ba pare di kontaan tamit si Distingo. Waaw, parce que lii geste la, mënoon na yem si sponsor kese, mais dugg si banlieue bi, jublu xale yi, jàppale leen pour ñu jàng, parce que ñii ñooy doon ku ne ëllëg. Waaw, kon xale moo nekk loo xamante ne képp ku jàpp, jàppal ci xale. Waaw, lii moom Mansour, kontaan nañ si, di lay gunge, di lay wax ne ñu ngi sa ginnaaw, di lay dooleel. Waaw, di xool lan mooy sa ndam, di xool lan mooy sa doole, sa kattan si côté boo ñu séntu, dinañ la si taxaw bu baax, jàppale la. Di lay ñaanal yow ak Distingo, Li ngeen ànd di liggéey, Yàlla suñu borom doole leen, kattan nañ leen ba li nga ci bëgg yëpp nga am ko ci. Waaw, loolu la am lu may wax, remercier ñëpp, remercier journaliste yi. Waaw, kontaan trop. Waaw.
Nañu indi cahier, benn benn, quelques cahiers. Gars yi, direction école 2 ah. Ko yàgg nga fee ñëw tey di leen defal lu mel nii, tey ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, li may njëkkee mooy jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Waaw, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu élèves yi, di nuyu ñi nga xamante ne mooy suñu parents yi nga xam ne ñoo seen parents waroon fi nekk te nekkuñu fi. Waaw, di wax ne ñoo ngi sant suñu promoteur bi ñu àndal muy Mansour. Waaw, di kontaan trop ci geste social bi muy def. Parce que doomu aadama moom, santé bu weesoo santé, social la. Social moom, xam nga expliqué li des liggéey la. Liggéey la boo xamante ne tey mooy si li ñu jëm muy le 24, waaw, novembre bi ñu jëm. Combat bi nga xam ne ci la Mansour tëgg, muy combat Modou Lo ak Siteu. Lu mu ci bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, lu muy séntu si ñun tamit, Yàlla na ko suñu borom defal. Ba pare di kontaan tamit si Distingo. Waaw, parce que lii geste la, mënoon na yem si sponsor kese, mais dugg si banlieue bi, jublu xale yi, jàppale leen pour ñu jàng, parce que ñii ñooy doon ku ne ëllëg. Waaw, kon xale moo nekk loo xamante ne képp ku jàpp, jàppal ci xale. Waaw, lii moom Mansour, kontaan nañ si, di lay gunge, di lay wax ne ñu ngi sa ginnaaw, di lay dooleel. Waaw, di xool lan mooy sa ndam, di xool lan mooy sa doole, sa kattan si côté boo ñu séntu, dinañ la si taxaw bu baax, jàppale la. Di lay ñaanal yow ak Distingo, li ngeen ànd di liggéey, Yàlla suñu borom doole leen, kattan nañ leen ba li nga ci bëgg yëpp nga am ko ci. Waaw, loolu la am lu may wax, remercier ñëpp, remercier journaliste yi. Waaw, kontaan trop. Waaw.
Nañu indi cahier, benn benn, quelques cahiers. Gars yi, direction école 2 ah. Ko yàgg nga fee ñëw tey di leen defal lu mel nii, tey ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, li may njëkkee mooy jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Waaw, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu élèves yi, di nuyu ñi nga xamante ne mooy suñu parents yi nga xam ne ñoo seen parents waroon fi nekk te nekkuñu fi. Waaw, di wax ne ñoo ngi sant suñu promoteur bi ñu àndal muy Mansour. Waaw, di kontaan trop ci geste social bi muy def. Parce que doomu aadama moom, santé bu weesoo santé, social la. Social moom, xam nga expliqué li des liggéey la. Liggéey la boo xamante ne tey mooy si li ñu jëm muy le 24, waaw, novembre bi ñu jëm. Combat bi nga xam ne ci la Mansour tëgg, muy combat Modou Lo ak Siteu. Lu mu ci bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, lu muy séntu si ñun tamit, Yàlla na ko suñu borom defal. Ba pare di kontaan tamit si Distingo. Waaw, parce que lii geste la, mënoon na yem si sponsor kese, mais dugg si banlieue bi, jublu xale yi, jàppale leen pour ñu jàng, parce que ñii ñooy doon ku ne ëllëg. Waaw, kon xale moo nekk loo xamante ne képp ku jàpp, jàppal ci xale. Waaw, lii moom Mansour, kontaan nañ si, di lay gunge, di lay wax ne ñu ngi sa ginnaaw, di lay dooleel. Waaw, di xool lan mooy sa ndam, di xool lan mooy sa doole, sa kattan si côté boo ñu séntu, dinañ la si taxaw bu baax, jàppale la. Di lay ñaanal yow ak Distingo, li ngeen ànd di liggéey, Yàlla suñu borom doole leen, kattan nañ leen ba li nga ci bëgg yëpp nga am ko ci. Waaw, loolu la am lu may wax, remercier ñëpp, remercier journaliste yi. Waaw, kontaan trop. Waaw.
Nañu indi cahier, benn benn, quelques cahiers. Gars yi, direction école 2 ah.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.